Cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci rek ab xeex bu métti boo xamante ni si dox na ci diggante ñaari ko soxna yoo xamante ni si seen borom kër dafa dëddu àdduna, waaye nag xëccoo ndono ga tax na ñu xeex nag ba kenn ki daal dal dee damm keneen ki di wujju gi. Loolee nag ni ki 12 ci weeru mai bi nag la tribunal bu flagrant délit bu Diourbel war a rek joxe verdict ba ci mbir boomee dox ci diggante Awa Diagne mi nga xamante ni dañ koo toppee ci wàllum dóor yoo xamante ni si yaa ko def ci loo tey. Fee nag mu ngi amee foofee ca département bu Bambey, gannaaw bi seen jëkkër jooje dal di dëddu àdduna. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ñu jotee ci naataango yi faree ci laas ne daal ñaari soxna yooyu nag di Awa ak ñaareel nag, Awa Diagne ak Mati Diagne, ñoom nag dañoo jàmmaarloo gannaaw bi nga xamante ni si nag nee nañu daal mënuñoo supporter li ñu bëggoon a doxalee nag, ku nekk nag bëgg a xëccoo rek noonu li nga xamante ni seenu jëkkër da ko fee bàyyi. Loolee nag waa seeni waajur daal di intervenir, di waajuru ki ñàkk bakkanam, ngir rek ñaari soxna yooyee daal di pallier ci vérité des coutumes, xool rek nees ko war a séddale. Loolee tax nag ba ñu mujjee ci mbirum yoon gannaaw ba ñu jibalee ab plainte jëmale ko ci Mati Diagne. Wax ci élection législative yi nga xamante ni si ñu ngi koy dëgmal, waajtaay wi nag nee na cobboy ci jamono ji ci diggante coalition yi, lu ci mel ni nag coalition Benno Bokk Yaakaar bi faree ci nguur gi ak coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ni daanaka moo gën a fës ci kujje gi. Jamono ji nag tànn nañu seen tête de liste nationale ngir rek war a jiite yooyu l'élection. Bu dee ci Yewwi Askan Wi nag, jàpp leen Ousmane Sonko la ñu mujjee tabb rek ngir mu jiite boobu le liste nag faree ci kujje gi. Bu dee ci waa Benno Bokk Yaakaar nag, soxna Ami Mimi Touré nag la ñu mujjee tabb rek ngir moom itam mu jiite liste boobee nag. Mu nekk nag wàccaay woo xamante ni ci jamono ji tar na lool ci diggante ñaari kang yi ak yenn ci coalition nga xamante ni si ñoo ngi ci ginnaaw. Loolee lépp nag lalu ci wàccaay yi nga xamante ni si ñoo ngi ko war a amal ci élection législative yi nga xamante ni ca lañu war a tànne député yi ci réewum Sénégal, moom la ñuy waajal. Delluwaat àddu rek ci faatu bébé Diary bi nga xamante ni si daanaka nag yéenekaay bi xamle nag 2 waxtu yoo xamante ni def na ko ci ab carton madaar bu jeex foofee ca hôpital bu Kaolack, te sax nag médecin yi waxoon ne rek dafa ñàkk bakkanam, te loolee nag mujjee la am. Moom nag mujjee naa ñàkk bakkanam nag ba ñu ko delloo si waatee ci pédiatrie bi. Mu nekk nag loo xamante ni si indi nag naqar ak tiis si ay waajuram, gannaaw bi nga xamante ni si bindal nañ ko ab certificat décès wane ko doomam jojee mujj naa ñàkk bakkanam, waaye loolee nag amul. Waaye nag bañ ko delloowaatee ca pédiatrie ba nag fa la ko suñu borom moomee dëggantaan nag mujjee ñàkk bakkanam ci anam yu nga xamante ni si juróon na coow lu bëree bëri foofee ca hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Ñàkkum kaaraange gi nga xamante ni moo ne cobboy ci banlieue yëpp Ndakaaru, loolee nag merdo bu futtu nag ña nga yee wax sa commune Wakhinane Nimzatt. Lu ñu mel nag moo taxoon nag ñu amal ab tendefalu ñaxtu woo xamante ni si la ñu bëgg rek moo di yoon dal dee def liggéeyam ci faatub Omar Diop boobee nga xamante ni dañ ko rey foofee ca VDN, bàyyi agresseur dogale ko def li ñu mel. Loolee tax nag ñu daal di fipp xam ne nag samedi bi ñu dëgmal nag daanu amal ab rassemblement bu mag a mag a mag ngir sàkku rek ci autorité yi ñu yàbbi ci ñàkkum kaaraange bi nga xamante ni nag moo leen teree nelaw foofee ca banlieue yëpp Ndakaar, rawatina ca Guédiawaye, waaye itam fa nga xamante ni si moo di ca voie de dégagement nord di VDN numéro 3 bi nga xamante ni jamono ji lëndëm crise la def. La ñu bëgg rek moo di ñu samp fa ay xët lamp yu leer nañ bo jafe-jafe yooyu ne nga xamante ni moo ngi lalu ci wàllum ñàkkum kaaraange mun faa doon léebu nag lu pen. Ni ki samedi nag la ñu joxanteeg dig daje ngir amal ab rassemblement boo xamante ni si lépp la ñu guuxoon mer ko seen xol yi nag danañ ko fa goqi ngir rek taqalikook ñàkkum kaaraange bi nga xamante ni si jamono ji moo leen tere nelaw. Déggoo ngeen fan yi nag rey gu métti gi nga xamante ni si moo xew ci réewum Sénégal. Loolee nag dem ba ñu bëri nag di xalaat ni nag ndax duñu delloo seet li nga xamante ni moo di peine de mort, waaye nag ñu si bëri nag am na ñoo xamante ni ànduñu si, ñu ci mel ni nag défenseur des droits de l'homme. Ñoom nag jamono ji nag nee nañu àndaguñu si wowule dogal. La ñu war a def rek moo di ñu gën a saytuwaat li nga xamante ni moo di kaaraange gi, waaye itam waxum peine de mort moom ñu war koo teg ci suuf rek ndax nekkat loo xamante ni si moo di farata si. Jeexalee ko ak musiba Baba Kumba bi nga xamante ni si moo am ca Tambacounda. Benn waaye nag ba ñu fekkoon muy nelaw ab koo xamante ni daal ab ku wéradi la, ku xelam matul, moo ko daal di fekk nag fa mu doon nelaw, mu dal di koy rendi facette ba mu jaaree foofu nekk ñàkk bakkanam. Te moom ngóor soosé nga xamante ni moo ñàkk bakkanam foofee ca diwaanu Tambacounda, ni ki 19 bi di 19 mai la waroon a takk soxna ceetale. Mu nekk nag naqar ak tiis woo xamante ni itam dal la bu baax a baax foofee nga xamante ni ñaay yeewoo ca diwaanu Tambacounda. Mu nekk loo xamante ni itam jur na fa coow lu bari, ndax ki ko def nag si jamono ji mbirum feebaru xel la amee woon. Cant ak ngërëm ñaan na leen mbokk yi, lii dañu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar li leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay. Fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.